Mais daa moom daa mën a way sax.
Waaw, loolu moom daf ci am solo.
Di ko nuyu bu baax a baax. Maïmouna Ndour Faye.
Man ci kaawu Maïmouna, man nag li may wax mooy àtte bor ak fay. Waaye ci même bu demoon ba naa daa ñàkk télé bi, ñàkk ko sax niñ ko nar a jaayee, loolu dama jàpp ne état bu responsable waru ko seetaan.
Dëgg la.
Parce que télé lañ Luy tax d'accord ma ak ministre télécommunication ci bi mu ñëwee.
Vente aux enchères.
Man dama jàpp ne suñu fekkee ñu fekk fi benn code bu bon. Ñun gis nañ ne Macky Sall lu bari lu mu doon def, daf ko doon def pour noggatu ay opposants wala pour toroxal médias yi taxaw am jomi bind liy dëgg wala wax liy dëgg. Biñ ko tegee fii ay ñoom may mun a ñoom ñii ak ñoom ñëpp ñu ngi fi bi Macky di teg code bu bonam boobu, ñu ne pat. Jàppoon ne ça n'arrive qu'aux autres, maanaam ñoom du leen laal.
Du leen laal.
Muy laal Pape Alé wala muy laal Sen TV wala muy laal Walfadjri, seen yoon nekku ci. Tey ñii ñëw, maanaam tey li état bi def jàddut yoon, maanaam parce que ak code bi la appliqué. Suñ ko waxee mooy li ci concerné presse bi yépp, muy ñu aligné. Mais nag man li ma gëm mooy code bu bon nañ ko defaraat ba pare. Te am nañ capacité defar ko. Nee na serait-ce que article 18 bi rek bi nga xam ne tey lii ñuy ñaawlu ci ñenn ñi, suñ ko ñaaw, soo ko ñaawloo woon taxaw ñaawloo ko ci ab góor jigéen, bu ñu appliqué loi bi ci ni mu war a defee, yow dañ laa war a yóbbu ci yoon. Loolu war naa tax ñu defar. Beneen bi nag muy licence su télé, ñu wane ne Macky Sall wane ne kenn waru koo jaay, kenn waru koo seede wala nangam, parce que mi ngi ci code bi. Man loolu d'accord ma ci. Loolu mooy indi li mooy tey ñu daan ndaw si nga ne damay jaay micro bi 15 000.
15 000.
Kii nekk 16 000, kii ne 17 000, 17 000 trois fois, kii 10 000 adjugé. Ne 16 bi ñëw ne 16 bu war a jar 25 000, ñu ne 7 000.
7 000.
Kii ne 8 000, nangam nangam, 9 000, ku fa yem nangam. Loolu télé nekkatu fa di. Ay bagages yu tasaaroo fa nekk. Alors buñ demee ba koy jaay, dama jàpp ne bu licence télé ni ñuy jaayee kër ak ni ñuy jaayee oto bokkut ak ni ngay jaayee téléphone wala ni ngay jaayee leneen ak leneen, wala ngay jaayee table yii facture ngay xaar. Mais yële am du fépp nga ko mën a jaayee. Oto am na fu mu war a jaar ba jar. Kër il faut nga kii am ci yoon, maanaam notaire am ci yoon wala domaine yu demee noonu.
Waaw.
Kon licence bi ñi ñu ko war a jaay, ki war a présenté war nañ koo xool ba xam ne ku ko war a yor la. Bu jënd jotee, ki war a jënd jënd. Léegi bu jëndee, lan mooy am? LCS la woon. Ousmane Masseck Ndiaye. Après njabootam. Ay nit doon fa liggéeyee. Ña fa doon liggéey bi ko may mun a jëndee, am na ci ñu pare ñoo xam ne ñamu neex dem nañu. Ku mel ni Mouhamed Diallo mi ngi Sénégal. Parce que bëggu faa nekk. Am na keneen koo xam ne moom nekk fa amul pexe wala mënul dem feneen, li may mun a jënd mi ngi waale ci biir. Ñu continuer moom di leen yor. Kon buñ demoon ba di ko jaay laa wax. Jaay mi ngi ko bëgg a jaay, ànduma ci. Kon état bu responsable day xam ne entreprise bu fi tegee la bu pare. Kuy ñëw di jënd it, Omar Diop ñëw na ne soxla naa. Wala Bamba Diop Feeling Dakar ñëw ne soxla naa.
Proposé wu.
Ñu xool ba Bamba jënd. Mais daal di conserver employé fa nekk yëpp yi jaar yoon foofu ak yooyu, mu continuer di wéy ak ñoom, jël lii boole ko. Beneen bi muy li yóbbu Global TV, DTV la woon. Njabootu benn baas.
Benn baas.
Mais lu ko yóbbu ci Racine si. Kon foofu damay wax ne lu ñu war a mën a xool la. Bi ci mujj nag muy Maymuna, soo jëndee da ngay fay. Ña wax taxaw ne parce que jigéen laa wala nangam. Mais ñooñu am nañ ay rakk yu jigéen, am nañ ay doom yu jigéen. Mais su may wax mooy tey lii, gis nga li Omar wax dafa am solo. Man sax gisuma ne gars yi dañoo dem mu bind dara ñu di ko topp wala yu demee comme ni Macky Sall doon def, topp ñu. Xaj na kay da ngaa taxaw voilà.
Keneen la ma problème lii, c'est pas mbirum état.
ñu ci Mais lu ñu war a mën a waxtaane rek mooy yii mooy tax gis nga nit ki mën naa ñëw bañ a d'accord ak yow te fekk na yaa gën ci moom.
Wallahi lazim.
Maanaam nit dana jóg di la xeex te fekk na bu Sénégal moomee boppam, suñu alal ñu teg ko ci yoon parce que
Arabi Niass, Ibn Arabi Niass.
Arabi la, arabi.
Li
Bàyyi arabi, waaw.
Ñu kenn waxuñu woon lii ci.
Waaw, ci ñii ay taalkat yi tojkat lañ ñu waxoon.
Te ñii, parenthèse, ñii ñoo ëpp worma.
Worma, Waaw.
kilifa diine yi. Ñoo gën a xam seen gën. Parce que ñii ñooy dund li kilifa diine yi di dund.
Dëgg la. Parce que yow bu fekkoon ne kilifa diine yi ñëwaat nañ. Li ma ci mën a wax mooy ñeneen ña dem mooy sëñ Touba yooyu sax bëgguma jëm, mais dama lay wax nga indiwaat Baye Niass ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi doon bind Taxdiisul Aqsaas yi ñu waga jaane code de la famille. Mais ñooñu ba tax sëñ Cheikh Gaynde Fatma di jàppale ku mel ni Wade. Man li ma gëm mooy sëñ Cheikh Gaynde Fatma bu fekkoon parti politique yi nekk fii, su amee benn bu muy adhéré wala ku muy jàppale, Pastef lay doon.
Maa la ko wax.
Man loolu mooy li ma gëm.
Dëgg la.
Ñoo bokk principe yi ñuy
Ñoo bokk lii, parce que tey xam nga bu dee Pastef, bi ñu waxee voilà, moo ci ne. Waaw, parce que bi ñu koy dugal du sax affaire diine wala dara. Mais Ousmane Sonko bi ñu koy wax ndax dana leen yoruma parti l'islam, parti boo xam ne ay sénégalais ñëpp a ci nekk. Léegi nag ñi ci nekk, kenn ku ci nekk soo baaxee sa loxo set, loolu génn diine, génn l'islam, génn li nga xam ne moom la christianisme digle ci lu baax. Muy alal joo moomu ba fa la nekk.
Dëgg la.
Ñu mel ni Maymuna yi nag, man dama jàpp ne xam nga ñu bëri dañuy yaakaar ne parfois man su may wax ak yow, lu ma d'accordut ak yow, da ngay jàpp dama laa bañ. Moom jàppoon na moom ci àdduna daje nañ sax mooy bi ñuy déposé kii liste yi. Kii bi. Bi mu yeggee foofu mu ne ma yéen da ngeen di jékki-jékki di wax ci nit lu ngeen xamut, am fit ba bëgg a dee nangam. Ma ne ko non, xaaral ma pare. Ndeke daf ma bëggoon a boole ak àdduna. Fekk booba ñoom Amadou Ba mi ngi doon def kii moom Ayib Daffé. Biñ paree ma doog a ñëw pour leeral ko, mu ne non, jaratu ko. Ma ne ko déet, dafa am loo may reproché. Pare naa man la ma waxoon, dañu taxaw wax benn agression, bëgg koo giñ waa Pastef. Mamadou Awa Ndiaye sax man xanaa moom laa wax.
Journaliste.
Carrément lii li mu wax ne instinct de survie la. Ak fa ñu jëm ndaw sax lii yarul maanaam.
Parce que ni nga ko décortiquer dafa toll ci
Parce que man mënu réseaux sociaux. Décortiquer. Xam nga nit ñi dañuy jaawale ku la tooñ ak ku wax lu la naqari.
Dëgg la.
Man kii muy ñëw di ma jàpp. Instinct de survie li mu mën a indi mooy sama kaw loxo la mën a fa la ñu ma mën a jam wala fa lañ ma war a mën a daj. Mais biir loxo fii, yow boo may jam du ma la def nii pour nga gën a mën a jam ma ci biir, loolu jibuut sax. Man loolu laa dindi rek. Wax ne maanaam wax li ma xam ne moom laa xalaat. Léegi moom nag bu demee ba jàpp ne dama doon wax du ko sox, man amul problème boobu. Mais man ndaw suma naw la, parce que man nit ki boo mënee défendre say idée, di ko def ak arñe ak taxaw défier, jàpp ne ci xam-xam nga koy teg.
gëm ko aussi.
Man mën na maa wax ak yow même bu ma gëmul li ngay wax, parce que man li ma bëgg mooy kuy dëggal bopp. Parce que bu ñu confronté idées yi danañ xam lan moo ciy dëgg. Kon ñun réew mi réewum waxtaan la.
Am na solo. Oui, réewum dialogue.
Waaw, léegi nag waaw, léegi nag moom na xam li mu mën a am. Am nañu mu yoreel, bu ko jaree na ubbi télé bi. Am ci 40%. Moo gën ñàkk lépp. Keneen ku ñëw mën a fay. Te ngeen mën a ànd ci di doxal, parce que tamit 7TV ñun xam nañ ne donte ne sax moom liggéey bi mu fay liggéey, ñu bëri tey dafa kawee ñu topp ci moom de trop, parce que man ku jiite entreprise ba pare di def émission contradiction, surtout comme moom, loolu dama ko bëgg. Mooy comme li Sidy Lamine doon def. Man li may mun a di def façon boobu dama ko bëgg. Mais làqatu ci ay nit, di leen manipuler pour ñuy waxal wala waxal Au moins am na jom yi, même bu dee d'accord ma ak moom, affronter li muy def.
Dëgg la, jaru ko. Dëgg la.
Moo ma gënal benn patron de presse bu ñëw ne kii di manipuler ay nit, ñu lay waxal li nga bëgg a wax.
Dëgg la, c'est important. Beneen fait de la semaine bi encore am, xam naa ne sax amu vidéo, mais xam naa ne tamit dinañ ko waxtaanee, mooy la réponse de Dame Mbodj à Abdou Aziz Ndiaye bi nga xamante ni moom moo amoon.